Xanaa doo leen boole ñaar yu bokkul, muy politique ak nit koo xam ni responsable la ci ay actam, ci li mu séq ak yeneen i nit, di leen dóor ak di leen teg dil. Te xëy na nguur yi fi nekkoon ñoo leen doon protéger ba lu leen neex def te dara du leen ci fekk. Loolu moo dakk tey. Di arnaquer nit ñi, di lekk alalu nit ñi, di teg dil ci seen dundin ci ma tey, ndax da nga jige nguur wala nga xam ñi jiite nguur te dara du la ci fekk. Xeetu doxalin yooyu moo jeex. Bari na ay dossier yu ñu ubbi ci ay bis yi yépp te contentieux la diggante nit ak nit. Du loolu mooy li gën a am solo. Yeneen i dossier yoo xam ni ci wàllu justice, nga xam ni diggante nit la ak boppam, bien sûr, diggante nit ak boppam, nga xam ni du nguur la ñu amal coow, te du saaga yi ñuy saaga sax institution la ñu leen toppee, mais ay wax yu ñu maîtriser wul. Boo jëlee misaalu Adama Gaye wala nga jël misaalu Moustapha Diakhaté, ñu mel ni ku xuloog boppam, ñooñu seen dara jotewul ak nguur. Xanaa kon daañu xam ni réew mi dañ ko teg ci yoonu jubbanti ko, waaye pas fay wante, parce que ku nekk tey li tax caabi féete la ginnaaw, sa propre responsable la, ndax néew na sax ci ñoom ku ñu teg loxo fekk ne da nga saaga askan yi. Xanaa mel ni Moustapha Diakhaté mi jubóowul ak boppam. Ki nga xam ni moo di Amir Abou Madiane, tudd Soxay bu sil, caabi féete ko ginnaaw, kan la amal problème? Lan moo ci impliqué Cheikh Yérim Seck mi mel ni ki ko xamul tey te defoon ay bande annonce di firndeel ponkaluk nit ki ak ni mu toll ci Sénégal ak relation digganteem ak Ben Salman? Quel complexe! Et lan mooy avantage bi am ci nga am relation ak Donald Trump? Lan mooy avantage yi nga am relation ak Poutine? Lan lay jëriñ boo amee relation ak Erdogan? Tous Sénégalais moo bari kersa rek ak complexe, ba tax ay nit yu daan dóor sax naan ay conseil Macky Sall lañ, ngeen di nangu ñu leen di nax. Am ñuy dóor naan jege nañu Diomaye, bien sûr, am ñuy dóor naan xaritu Macron lañ, ba tax sax bu ñu daanoo ci nguur dem di ko dawali cag-cag. C'est pas important, mais fokk ñu dindi ci suñu bopp xeetu doxalinu complexe yooyu nga xam ni ay nit dañ ciy dóor ay nit di ci nekk ay millionnaire wala ay milliardaire, ba ëllëg si biir ñu leen doon toqal di leen dóoral, bëgg a xëy dégager seeni ay responsabilité. Yooyu dina jeex. Jub, jubal, jubbanti, ne kenn ku ne assumer ay responsabilités, te ñu génne politique ci dossier yi am ci Sénégal fan yi. Dara laalewu ci politique, kenn ku nekk yaay responsable sa jëf-jëf. Et xëy na avantage bi mooy bu ñu demee ba kenn ñemeetu la def ak ndëngte, baa nga dóor, baa nga tëddil, baa nga sàcc alalu jàmbur, baa nga jaay suufam, loolu dong source de développement la, ndax kenn ku nekk sa alal dana mucc ci loxoy keneen, sa alal dana mucc ci tekkatu dil yi ak dóorkatu li njaay. Am réew dañuy defar jikko yi ba noppi, waaye te niñ koy defaree mooy ku jalgati caabi féete la ginnaaw, dëkkee nax nit ñi mel ni ab seex, te fekk na sa man-man wala sa am-am bariwul, lépp ay dóor la. Lu mel noonu dafa war a jeex ci Sénégal.